Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias, di leen ziar bu baax ci àjjuma ji tey. Ñu ñëwaat ci beneen xalaas bu mujj ci semaine bi. Mouhamed, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam DJ.
Maa ngi la ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax.
Ni ngay yànjee ci àjjuma ji.
Sa ah yow tamit. Ñun ay Ñun ay taalibe lañ, waaw.
Da nga fonk àjjuma nag. Loolu moom.
Àjjuma daa bokk ci bés yoo xam ne Yàlla nañu Yàlla di may rek chaque jour wér tal mën ak fekke bañ ciy wane suñ bopp.
Loolu moom. Macha Allah, te dama gis ni booy dem Masaalikul da ngay sañse.
Ah yow tamit.
Ba pare xeeñ ñeex, macha Allah.
Laj ko lañ ji may yóbbu Masalikul Jinaan rek.
Waaw.
Bokkut ak laj ko lañ yi may laal nii.
Boobu à part la.
Yeneen jour bokkul.
Ca kër ga fa nga koy teg à part.
Voilà, dafa am laj ko lañ Masalikul Jinaan ak yeneen laj ko lañ.
Loolu dinaa ko gëstu.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Incha Allah, ñi ngi sant bu baax.
En tout cas bég naa de.
Bi waaw, yaa
Yow nag yaa waroon a jiite coalition Sàmm Sa Kàddu.
Wallaay, waaw, gis nga de.
Ku ma ne woon tey jii di nga ñëw. Mais kal sa jàmbaar nga de.
Maa ngi nii de, yow say nee naa say wax waaw la sant.
Yaa ma gënal Aba, yaa ma gënal Malal.
Yi déggoon naa ko, yii moom yàgg naa ko dégg, waaye Yàlla baax na. Ñu gërëm partenaires yi.
Ay ca bu la neexee.
Tàmbalee koog déodorant bi nga xam ne neex na ci yaram te xet gi day des, muy Malaysia.
Mës naa la cee jox.
Waaw, mosoon naa ci. Mais Jeexal naa de.
Danaa la joxaat. Danaa la joxaat Malaysia Uomo Vétiver. Boobu mooy pour góor ñi. Jox la Fresh Care pour nga jox soxna si.
D'accord.
Jox la bonbon Malaysia pour nga jox xale yi.
Jeex na.
Déodorant anti transpirant anti odeur di àndandoo bi gën ci jamonoy tàngaay bi. Fu ñu dem ci réew mi mën nañ ko fa am, rawatina ci boutique yi jaay ay produits cosmétiques wala boutique yi jaay parfum. Numéro téléphone bi ngeen ci mën a amee information yu gën a yaatu ci Malaysia mooy 33 823 09 98 wala 77 516 93 49.
Voilà, ñu jàll ci beneen gamme nag bi nga xam ne moom la réew mi di waxtaanee, muy produit yu Dragon.
Juumuloo Kals, foo dem ci Sénégal Dragon la ñuy waxtaanee, muy ci Ndakaaru, muy ci yeneen région yi, ndax li waa Sénégal bëgg Dragon da ko indi. Cuuraayu bant boo xam ne xet bi neex lool la def, yamu ci, ndax Dragon dafa indi insecticide boo xamante ne ji foo ko pompe muy yoo di weñ di mbóot dara du fa xand. Indi frotté bu efficace buy frotté Dragon. Am na frotté simple, am na frotté ice, am na frotté boo xamante ne ji bombe bi la. Dragon ak ay produits am, ku ci soxla da ngay dem ci jardin bu waagu ñaay. Bu la neexee également mën ngaa toog fi nga toog jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone bii di 78 149 65 33, 77 276 93 14 wala 77 513 69 61. Ñoom waa Dragon ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, mais également ci njariñ li ñu amal waa Sénégal.
Mohamed, gërëm bu baax Optique Vision Plus Sénégal, mooy njëriñu Sénégal.
Borom lunette partout et pour tous, Optique Vision Plus Sénégal di xaar waa Sénégal ci boutique am yi, ndax jamono ji la fa xew ëpp naa manqué. Promotion ci njëgu lunette yi, promotion ci accessoire lunette yi, 30% la ñu wàññi ci njëg yi. Loolu nag ci promo rentrée scolaire la, léegi tey mu jeex. Moo tax képp ku soxla ay lunettes ci réew mi, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, di nga am li nga bëgg te di nga ko am ci njëg bu yomb. Ñi ngi leen di xaar ak cadeau yu neex yi nga xam ne moom la ñu andi ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal.
Di la accompagner toute une journée ci énergie, mooy café gi ñëpp bëgg jamono ji di ko waxtaanee, muy café Good Energy.
Set na, sell na, neex na, noppale na, teg ci li may faral di wax, dalay yokk ca waxte di la dolli tonus. Xëy naan ko wala nga jël pause naan café Good Energy, dara dàqu ko Kalzem. Te li ci gën a neex mooy ni may déggee nga koy waxee, couleur bi sax dafa rafet, daf lay attirer. Mais également Good Energy am na ci format yu bari te wute, am na stick bi, am na pot bu 100 grammes, bu 50 grammes ba ci 200 grammes. Good Energy café mën ngeen ko am ci boutique yi nekk ci koñ yi, mën ngeen ko am ci marché yi, mën ngeen ko am ci grande surface yi. Bu ngeen wootee également ci service commercial bu café Good Energy ci 33 845 89 38, lépp lu ngeen soxla ci information wala ci ay commande ngeen ko mën a am.
Voilà, jeexale ak autoroute bi ñu dippee autoroute de l'avenir.
Ak lu neex te noppale lim ñu andil muy sticker rapido. Sticker rapido bi autoroute de l'avenir andi moo fi bëgg a jëlee carte rapido yi. Li tax ndax dafa noppale, dafa wóor, te it sa jaar ci péage bi dafa yomb lool. Sticker la bu ñu lay tafal ci sa pare-brise nga ñëw jàll. Bu la neexee mën nga ko amee ci espace client rapido yi ci autoroute de l'avenir, mën di ko charger sa téléphone, sa solde également di nga ko mën a consulter, di ko mën di charger ci application bi nga xamante ne ji mooy sunu autoroute. Application mobile la bu ngeen mën a télécharger ci seen téléphone.
Voilà, mi ngi noonu, gërëmaat bu baax partenaires yi ci xalaas bi, Mohamed.
Waaw.
Démb bi ñu fiy jóge, am na yu bari yoo ma digoon.
Yooyu Nañu tàmbalee ci maçon bi ñëw ci xalaas, woote ci 77 157 17.
Léegi nag dama xamul fan nga ciy tàmbalee. Waaw.
Jokkoog Charnel leeral ko, parce que nee na dégg na fi benn xalaas, benn femme bu doon wax ci Thiès ne dafa am benn maçon bu ko teg dil.
Waaw.
Keroog mu dégg benn waay bu nekk bitim réew ne dafa am benn maçon bu ko teg dil ca Kaolack.
Waaw.
Mi ngi ñuy leeral ana lan muy indi situation boobu. Ñu déglu ko.
Ñu déglu.
Man mii wax ak yéen nii maçon la. Client yi si boppam ñoom ñooy bëgg lu yomb. Te journal yi léegi maçon yi koo ci fayit 8000 wala 9000 du la xëyal.
Léegi nga jël benn maçon nga ne ko fondation, mu ne la 300 000, nga yëkkati 150 000, mu ne day jënd bant, xaalis ba jeex na. 150 000 bu ci liggéeyee, bu jëlee benn maçon ak moom, wala moom bu fekkee liggéeyul, jël ñaari maçon ak benn manœuvre wala ñaari manœuvre, mu leen di fay chaque jour 8000 wala 9000, xaalis ba jeex na. Fondation bi du yegg, te ku nekk xam na ne liggéey fondation moo ko yor. Bu dee liggéeyu kaw la tamit, femme boobu noonu waxaat moom it tamit ci kaw dañ koy tegal, da koy dagal tegal ay rangée ci kaw, mu fay ko lan 350 000. Su ko joxee 200 000, xaalis bi jeex na, wala 250 000, xaalis ba jeex na. Waa ji bëgg see jënd pelle, ba jënd ay siwo, jënd ci ay matériel am, commencé liggéey, commencé di fay, dina joxe dépense, dina passe aller retour, dinañ ndékki, dina jënd crédit ak yeneen ak yeneen. Clients yi si boppam ñoo fayatul maçon yi fay yu baax. Maçon yi, am na maçon yu bari nag yoo xamante ni moom lu ñu am liggéey. Man mii waxante naa fi benn liggéey tabax ba raase 750 000, benn maçon jógee fa lay ñëw wax client bi ne ko sama fayee 400 000 ma liggéey ko. Waa ji mujj lee yeggali liggéey ba, keneen moo ñëw yeggali liggéey bi. Mu woo ma fi ba sonn, ma ne ko noonoo, seetal ko ko yeggale rek, keneen moo ko yeggali. Yi si bari clients yi ñoom ñoo koy def, parce que bu la leeree ne la lii 500 000 moo ko war a liggéey, nga fay si waa ji 300 000, yaax wante muy ñëw, waaj day daw, day daw, xaalis ba day dem. Su ma waxanteeg yow 300 000 liggéey, nga jël 150 000 jox ma, lan moo fa des? Xaalis ba jeex na. Ku surtout ku la wax ne la day jënd ay planches wala ay yeneen yi ci bëri, clients yi si boppam ñoom ñooy bëgg lu yomb, bëgg yàq deru maçon yi. Yi ci yeneen yi tamit, maçon yi ñoom ñooy bëgg liggéey, du ñu am liggéey, ñu dem engagé benn liggéey, dem ba ci biir mënuñ ko yeggali, ñu daw. Donc clients yi ñoom ñoo war a xoolaat li ñuy fay maçon yi. Boo waxee benn maçon, man am naa ay liggéey yu bare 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 yoo xam ne dama ko waxante ba pare ba desul lu commencé, beneen maçon jógee fee ñëw ne moom mën na ko liggéey ci temps, ñu mujj yaaxuwante. Plus de cinq liggéey yoo xamante ni waxante naa ko ba pare man ba war a commencé, yeneen maçon jaaree fa jël ko ci suuf, yegg lu ji yéeg ak seen client di wàcc. Alors que loolu yëpp client yi ñoom ñooy bëgg lu yomb rek. Kër goo xamante ni da nga ci nar a dëkk à vie wala 20 ans, 30 ans, bu la maçon fayee ko benn 1 million wala 2 millions, war ko mën a fay, parce que moom li mu ci am noonu rek, loolu la, foofu la fa yem.
Dégg nga, leer na.
Waaw.
Wax na ko. Muy lu am solo nag, clients yi aussi nañuy bàyyi xel di moytu bëgg lu yomb. Parce que di bëgg lu yomb Waaw, maçon moo wax.
Te maçon moo wax de. Waaw.
Te xam na li mu wax.
Xam na li mu wax.
Maa ngi lay wax démb également ne la suñu mbokki mool yi nga xam ne Kayaar la ñu dëkk.
Waaw waaw.
Déparé woon Ndar. Ñu jàpp leen ca Guinée Bissau. Guinée Bissau lañ leen jàpp.
Waaw, ah, Bissau la.
Ba léegi ñi nga fa. Waa ji di ñëw dina la expliquer situation bi ñuy dund ak autorités yi li ñu leen fayloo ci amende, parce que dañ leen alamaan.
Moom ma nga fa.
Déedéet, mbokkam moo fa.
Mbokkam moo fa de.
Déglu ko.
Acca.
Ay mool lañu yu tëmbe woon Yaraax googu. Ndar lañu bàyyi ko, si benn village bu dëkk jël mbaam fa lañu bàyyi ko di def gaalu maare. Bon, depuis une semaine nag, seen RFM sax jàllale woon nag, dañ leen a jàppoon quoi. Dañ leen jàppoon, waa Guinée Bissau ñoo leen jàpp, jël seen gaal yi, nangu seen machine yi. Ba fi mu nekk nii daal presque ëpp na une semaine, toll na une semaine. Parce que autorité yi, ministre yi, ambassade bi yëg na ko, mais fi mu nekk nii ñoom dañuy ñàkk si jafe-jafe, seen lekk moo jeex. Ay xale yu ndaw nga fa, ay mineur nga fa, vraiment métti na trop si ñoom, métti na trop. Information bi jàll woon nañ ko, ñoo ngi def ay démarches, association yi ñoo ngi si am ñu si taxaw, waaye daal ba léegi ambassade bi lañu jot lañu jot jokkoo, mu ñu leen xaar leen ba kayit yëpp soppeento ngeen andi kayit yi. Kayit yi nag bon léegi yemb na, parce que waa marine bi def nañ seen amende 2 millions 500 la leen amende. Te fi mu nekk ñoom ñoo ngi ne yoratu lu ñu lekk sax, yoratuñu ko, yoratuñu dara, ndax ay mool yu nekk foofu lépp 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 jël fare lépp tëmb maare si premier maare, si deuxième maare nga ñëw ñu alamande 2 millions 500, xamuñu fu ñu koy jëlee. Jën yu ñu jàppoon militaire nangu nañu ko, lekk nañu ko, jël nañ ko. Ñu nekk nii ñoo ngi toog fu jàqare vraiment. Lu ngeen si mën daal ngeen jàllale information si ministre de la pêche, ministre de la kii, ñoo ngi yebal suñu association yi, ñoo ngi si jàpp, mais daal xaw na métti si ñoom. Bunt bu ñu fa daal moom mu xaw jafe. Ngeen jàppale leen, jàllale information si ba autorité yi war a jot ñu dimbali leen, parce que ñooñu demuñu bar sax, demuñu fenn, jëluñu gaal yi dem tukki daal, seen doole la ñu am. Ñoo leen jàppe zone interdite la ñu wax nag, te ñoom ñoo ngi woon sa ndox yu si xóot bi la nekkoon fu nga xam ne si zone internationale la. Waaye xam nga am dollar bu la jàppee doo am dëgg si ñoom. Bon, gars yi rek amuñu woon licence, waaye dëgg la, waaye nag xam nga moom ñàkk pexe rek. Géej yu Sénégal gi amatul jën.
Ñoom fu géej ndox yooyu ñu dem sax si biir géej gi ñuy dem, du ñu xam sax génn nañu, ñoo ngi génn bi sax wala xamuñu ko, parce que dañu dóor dina parak. Mais daal lu ngeen mën a jàllale information bi ngeen jàppale, sonn nañ trop nag, vraiment sonn nañ, fu nekk ñoo ngi fay jooy. Ñu fi mu nekk ñoo ngi nekk si île la leen jàpp, amatuñu lu ñu lekk. Waaw, dimbali leen ñu nga jàppale information bi, ñu jàllale ñu ko ba ñu si war a jot, autorité yi si war a jot jot ñu jot si géej, vraiment sonn nañ trop.
Léegi nag lu ci kilifa yi man rek.
Waaw.
Nañ leen dimbale. Xëy na liñ leen di fayloo seer na seerul. Te it également ñu leen di leeral.
Je pense que état dafa war a dugg ci lii de ah.
Ñoo ko mën a lijjanti sax, ñoo ko mën a lijjanti sax.
Waaw oui.
Et puis ñuy leeral mool yi, di leen sensibiliser, di leen former pour ñu xam zone yi ñu war a yem, zone yi jàmbur, licence de pêche, maanaam ñu xam li ci ne parce que amuñu, nee na amuñu licence.
Boo ci amul autorisation bu ca dem. Dëgg la.
Mais nee na ñoom bi ñuy napp xamuñu woon ne foofu noonu bokkul ci zone yi ñu war a nappee. Loolu aussi xam ko day baax.
Waaw, loolu problème la, waaw. Waaw.
Ndax fan yee ñu fa def ñu téye leen fa, amuñu luñ lekk, tumuranke, sonn, jaaxle.
Waaw.
Seen mbokk yi nekk fii jaaxle, mais c'est un problème.
Waaw, andi ay problème, nañu identifier fi ñu war a yem.
Exactement.
Waaw, bokk na ci.
Kalza, dafa am xalaas bu fi jàlloon.
Waaw. Waaw.
Waa Sénégal di ko laaj, di ko laajaat. Muy suñu mbokk silmaxa bi ma lay wax ne la jeex na.
Waaw, sama waaja. Ca Maroc.
Ñu dégluwaat histoire bi yëpp.
Ayca.
Femme bi, Yàlla dafa dogal comme man silmaxa laa, du ma gis. Moom moo ma fekk ci restaurant bi, ma toog, mu nuyu ma ne ma: "Sëñ bi, dama la bëgg ngir Yàlla te dama laa bëgg a sëyal." Ma ne ko waaw. Yàlla dogal bi ma ko waxee waaw, taxul woon sax ma gëm ko, ndax dama jàppoon ne bon, xeebu ma sama bopp, mais jigéen ñëw fekk silmaxa toog, mu ne ko dama laa bëgg, loolu peut-être am na, mais tamit mën na am bariwul quoi, parce que xëy na rëyug doomu aadama boo ciy xalaat sax mën nga ne amul. Voilà. Bon, léegi bi ma waxee loolu gaw ma ko, mais bi mu demee ci laa laaj borom restaurant bi numéro am pour confirmer ak moom. Ma ne ko: "Ah, yow de yaa wax da nga maa bëgg. Su ma bëggee benn, bëgg naa la fukk. Su ma bëggee benn rek, man bëgg naa la fukk quoi, ndax man képp ku ma la bëgg dama lay bëgg." Ma ne ko man nag vraiment sama soxna daf may wax ne ma comme man silmaxa laa daal, booy takkaat na nga takk kuy gis mu man di ñu dimbali. Ma ne ko loolu xëy na moo tax sax ma bëgg soxna suy gis, waaye wax dëgg Yàlla soxna si ma am jigéen gënu ko, jigéen ju baax la, wax dëgg Yàlla ay bët la ñàkk mais mi ngi sant. Ma ne ko waaye nag, ma ne ko silmaxa dafay soxla njàccaar bu koy dimbali ci ay yéreem yu tilim, wala mu sol lu mu warta sol mu changé loo ko ko, wala mu xool lu rafet ci moom mu laaj ko xaalis mu jox ko mu jëndal ko. Ma ne ko kon daal maanaam dimbalante la daal. Ma ne ko nag jigéen doo ko wax kaay ma dimbali la, da nga naan ko nañ dimbalante. Ah, vraiment def nañ lu ëpp 7 mois, 8 mois, jéemu ma xam sax na mu woddoo, ndax man noonu lay doxe. Sama jabar ngoroon naa ko ba takk ko, xaw ma ndax ndiggam li takk na ci faram déet. Waaw, parce que duñu ay pédophile quoi, ñun sobuñu. Waaw, Yàlla nag dogal moom ci boppam moo dem ba soxlaal ma boppam ànd ak man. Ngi teg ci un mois mu ne dafa ëmb, mais daf ko bëgg a yàq. Ma ne ko ah, man loolu du ma ci d'accord de. Am naa jabar Sénégal, am naa fa ay doom, mën nañ ko dégg indil ma problème, mais ak lu mën a xew ak lu ma mën a dal ëllëg su ma diggante ak suma famille du tax ma bañ suma deret. Su dee ne loolu lu wér la, dinaa ko accepter, dinaa la toppatoo. Après lu ci am rek man dinaa jël samay responsabilité. Mu ne ma waaw. Après mu ne ma waaye man sama benn xarit wax na ma ne mën na koo dindi, mën na ma boole ku ko dindi. Ma ne ko d'accord ma ci loolu, te man du ma la jox xaalis te du ma la ko sant te du ma la ko digal. Te yow nee nga jàng nga alxuraan, ñaari bàkkaar baaxul. Dèjà man bëgg moon sax ñu ànd, mais xañ na yow yaa ko dogal, xañ na bon ak bëgg ma bëgg, mais man dama naroon bàyyi sax ba takk la. Ah, mu continuer na ne moom daal da koy dindi, ma boole ko ak sama benn xarit muy ki ngeen dégg ci première audio yi muy wax ak moom. Bi loolu amee ci kàttanu Yàlla mu ne da koy dindi rek. Ginnaaw gi mu taxawaat ne ma loolu sax amut, yow laa doon tiital waaye loolu sax amut. Waaw, te moom nee nañ ma am na jabar, doomam am na jabar Sénégal, doomam mi ngi Sénégal am na jabar. Mu ne ma 92 la judd, sax moom judduwul 92. Moom bu juddoo 92 man maa ko mag tuuti, man maa koy magee ay 3 ans maximum, mais judduwul 92, mère la, parce que am doom bu am jabar kooku mère la. Dafa tuuti nag, jigéen ju sew la nii tuuti, taay fen la. Nee na mannequin la doon def. Nee naa ko bëgguma la yàq, bëgguma la def dara, parce que dama ko wane ko nañ waxtaan, nga wax ma lii nga ma def fan nga ko teg. Su boobaa ma ne ko dinaa dindi say photo ci suma téléphone, dinaa dindi say message, mais bëggul waxtaan woowu, ne dama yóbbu ci yoon. Ma ne ko yow xaaral ma wan la naka la, bu dee da nga may yóbbu ci yoon ma def lu gën a pire pour nga mën a gën a nga gën a mën a am accès ci yoon. Comme ni ma la ko waxee woon, femme bi ba léegi bàyyiwul quoi, parce que sama benn xarit boo xam ne dafay gis Dama toog ak moom, mu jël benn nopp écouteur bi takkal ma ko. Fekk wax na ma ne ma daf koy woo. Parce que daf doon seetal boppam rek pour bañ ndaw si di ko jaxase ak man wala wala wala. Tax léegi nag mu dëppal ma nopp écouteur bi ci suma nopp. May dégloo benn bi. Ndaw si di ma yàq lu mel ni xeme. Nee na moom man mosuma ko defal dara. Ab saak laa ko mas a may te dina ñëw sama kër andil ma saak bi saa yu amee jot. Xam naa ne da koo wax rek, mais du fi ñëw. Man xam naa ne du fi mas a ñëw. Même sama xarit bi xam na ne du fi ñëw. Parce que après loolu la doon defalee sama xel, mu ne ma kii du teg tànkam seen kër, kii bu bàyyi ko rek instant bi jaaxaan di saw boppam lay def, parce que xam na ne li muy wax ni dara amu ci. Voilà. Saak boobu rek bi ma koy may xaalis laa ci boole. Teguma ko woon fenn nag loolul ko rek amoon yaakaar ci moom, parce que yar bi ma wonoon ëppoon na vraiment, mais yar la boo xam ne dañ ko foroon rek, du yar boo xam ne yar bu continue la. Xam nga nit ki dina am jikko boo xam ne saa yu ko neexee sol ko, su ko bëggee summi mu summi ko. Jikko jooju nag daf ko for. Man Alxuraan ji ma gëmloo woon moo taxoon ma topp ko, yar bi ma wonoon moo taxoon ma topp ko. Du ma gis ba mën a xawal kanamam ba xàmme ko, kon yaramam laa mën a làmb. Nuru ma woon xale, xaw ma woon ne xale la aussi. Voilà. Bëgg naa nag ku ko woo wax ak moom mu bàyyi ma, mbaa ma def ay pexe ba jël photo mi dugal ko TikTok, Yàlla xam ne ñeme naa ko. Mais nag comme da ngeen fee nekk ñuy sotti wante ak yéen ay xel, parce que xel doomu aadama matul, loolu rek moo sabab ma ñëw fii. Bëgg naa ko ma dimbali nag ci sama diggante ak moom, na ma bàyyi. Moom bu mënul jël téléphone am jéggulu ma, ma jéggal ko ngir Yàlla, ku ne dem na ma bàyyi, bàyyi wax ju sew ji mu may wax, parce que billahi lazi laa huwa lekkal na ma xaalis.
Maa ngi lay sant di la gërëm, comme maa la diggoon ne dama lay déposé.
Waaw.
Jumaa ji.
Jumaa non, damay mujjee ànd ak yow.
Masaalikul.
Masaalikul laa jëm.
Maa ngi ci suuf di la xaar.
Dañuy dem bu ñu julee, mais li ma jaaxal kay mooy parfum bi. Laaj koloñ ba. Àndaale woo ko de.
Ah, mi ngi ci oto bi.
Andi Kon tey moom laay xeeñ.
Mi ngi ci, ah yow tamit. Tey ñun ñëpp moom la ñuy xeeñ.
Kon jeex na, ñu dem.
Jeex na.
Jërëjëf Mohamed.
Jërëjëf, kontaan naa trop.